Mun naa ne daal nekk na mâle bu régulier. Makolo tamit, waaw, nekkoon tamit sama benn champion bu mag, moom tamit moo classé woon, moom moo nekk nii ci photo diplôme bi quoi. Instant yi dama koy joxe lijjanti.
Waaw, parfois nit yi da ngay naan ay non, sama pigeon dama leen yóbbu woon Kédougou, dama leen yóbbu woon Touba, dama leen yóbbu woon. Mais yéen ñi nga xamante ni yéenay pigeon yi tey, bu ñu leen di yóbbu, nañ leen di yóbbu, maanaam ay jour yóbbu wala ay yan méthode la côté arrangement beeg yooyu?
Waaw, boo xoolee méthode d'enlogement, am na gars yoo xam ne comprendre duñ boo di nga boo ne sama pigeon daw na Touba ñëw, dañuy mel ni pigeon bi da nga ko bàyyi mu dem ba Touba ñëw. Allogement léegi convention bi da ngeen di déggoo ci leen Touba la ñuy sànni, ku nekk indi sa pigeon samedi soir, ñëpp indi seen i pigeon, ñu def ko ci ay kees à glace. Bu ñu ko defee ci ay kees, enregistré matricule yi, tafal pigeon yi. Léegi ñu yóbbu pigeon yi Touba ba naaj bi génn rek, rayon solaire yi commencé tàkk, gars yi commencé bàyyi, gars yi bàyyi pigeon yi, libéré mbër yi. Ku nekk nag toog sa kër di xaar sa arrivé. Man moment boobu moo gën a neex pël bu fil xaar arrivé.
Waaw, wax nga lu am solo nag ci maanaam yóbbu sa pitax, war ko bàyyi mu ñibbi si waat, nga toog di ko xaar, mais parfois nga xaar mu ñëw, parfois nga xaar mu ñëw, te bu fekkente ne dafa am ay ñëw, loolu après nan lay joué ci yow?
Waaw, boo xoolee comme li ma la wax rek, nga xaar sa pigeon arrivé, loolu dafa neex, mais tamit nga préparé sa pigeon ba nga yaakaar ne yow kii yoon bi da koy def vite fait mu dem, mu dem daal ñëw, dina nekk loo xam ne dina la jaaxal, nga ne waa pigeon bi lan moo ko dal, wala pigeon bi waaw nan la war a mën a demee daal. Da ngay jaaxle benn instant, mais moom pëlëmbu fi ñoo ànd façon yaa ngi ne dañuy jàpp pigeon, yenn saa yi pigeon dañ koy gaañ mu ñibbisi, gaañ mu ñibbisi, comme nga benn sa kër toog ay weer ba nga fàtte pigeon bi ñibbisi.
Waaw Babacar, tey bu ñu waxee ne Babacar bi ñu seet Sédhiou, champion bu mag Sédhiou ci diplôme yi, macha Allah. Question yi ñu koy laajal rek mooy que tey jii nii yow Babacar, 313 tey tur bi àgg na fu ne, liggéey la wala pigeon yi ñoo baax?
Waaw, boo xoolee pël bu fi bu nekk nag da ngay dégg ay sang lii bii lii bii lii, nit ku nekk ak type de pigeon yi muy liggéeyee. Man type de pigeon yi may liggéeyee, mun naa ne yemul ci benn éleveur yi, jógewul ci Ngagne 313 kese, am na yeneen champion yoo xam ne seen ligne yaa ngi fi, mais mun naa ne man sama patron bu ma jox laa gën a gis daal, man moom laa gën a wóor. Waaw, ndax moom mun naa ne ay pigeon ñu ngi def ay résultats. Waaw, boo demee Ascol bii boobu foo wax Ngagne 313 xam na ko. Waaw, kenn yëpp ko ci biir distance. Waaw, Yàlla may na ko lool.
Mais tey 313, Babacar 313 pare na pour compétir fédération bi wala?
Waaw, incha Allah, loolu la ñuy ñaan rek. Pigeon yi moom pare bu nañ daal. Waaw, di ñaan Yàlla rek ñu fekk ko ak jàmm te tal ko. Waaye ren moom soobee Yàlla, gars yi dañuy déglu rek.
Waaw, am na sa benn pigeon boo xamante ne bokk na tamit ci pigeon yi gën a siiw, ñu naan ko lijjanti, lijjanti si lan?
Waaw, boo xoolee man lijjanti dafa nekk pigeon, lijjanti dafa nekk pigeon ñëpp, nekk pigeon bu nga xam ne moo ma gën a neex. Man boo ma laajee ci lijjanti dinaa sawar a wax, donte daweewul sama kër athlète de, daweewul sama kër athlète, mal producteur la ci Ngagne 313 moom ko produit, jox ko Tafa Mbaye, Tafa Mbaye daal di ma koy indi, mais moom laa jël tuddeewaat ko sama lof, def lijjanti lof poulain 313. Lijjanti nekk maal bu nga xamante ne Géejawaay, waaw, def na fa ay tàkkusaan yu neex, compét bu nekk daj na ko, te Yàlla dimbali na ko ci lenn comme lii dal yenn champion dinañ la wax pigeon bi champion la, mais mos na dem fii wala mos na dem fii. Waaw, lijjanti instant yi je pense que am na 16 ans. Xam naa buñ la waxee pigeon bi am na 16 ans doo ko gaaw a mën a gëm, mais mosul fanaan benn jour àll, jour yëpp këram la ko fanaan. Daw na ba guddi gi mosul fanaan àll guddi gi. Da nga nit ki boo ko waxee buur bi sax am na ñoo xam ne pël bu fii da leen jaaxal, mais daw na ba guddi gi mosul fanaan àll.
Waaw, côté famille ak
Koy def da ngay mujj day mel ni pigeon yi ñooy sa famille, sa waa famille sax dañ naan la yow pigeon yi ñoo la gënal nit ñi. Wax yu nekk di nga ko dégg, naan la yow pigeon yi nga gën a mun a toppatoo, pigeon yi ñooy lekk sa xaalis. Mais ñii ay mala lañ, ñoo leen fi tëj, te nit ki mu dara moom boo ko tëjee war ko mën a dundal, war ko mën a toppatoo, ndax mënuñoo wax. Mais ñu ngi ma ci jàppale nag bu baax a baax, ndax parfois damay génn te dañ koy toppatoo ak sama boy bii nii père. Yàlla moo ñu boole nag, mu nekk sama xarit, nekk sama doom ndey. Su ma fi nekkul moom mooy gérer pigeon bi fii. Pigeon boo ko fi laaj xam na ni mu maîtriser carte, noonu la ko maîtriser.
Waaw, loolu de lu baax la moom ci élevage, parce que parfois temps bi la ko may nga am koo xamante ne moo ko ban vision.
Waaw, colombophilie da nga amul bu la ci dugalee yeneen ak yeneen dina la ci fekk. Waaw, ndax kii fii képp ku nekk la ngay ñaan mooy compétir fédération, gagné ay national yi national, waxuma la benn national, ay national yi national, fu nekk fu nekk ñuy dégg sa tur. Koo ne lii pigeon diw la, mu ne ah kooku de moom champion la, ndax def na fi parcours bi. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla xeeb doole rek, résultat yaa ngi ñëw, mais na yokk rek incha Allah.
Waaw, ñu terminer rek ak champion yi nga xamante ne tey ñoom moo fi boole nekk ci élevage bi, moom ñu ci xam ñu doon ay kilifa, ay nit ñu siiw, ñenn ñu mën a cité.
Waaw, boo xoolee man sama champion moom bu may njëkkee ci ngañ laa njëkkee. Waaw, ngañ 313. Waaw, doog a dem champion yi moom saa damay déglu seen conseil, seen audio champion Bas moom nga xamante ne mag la ci colombophilie. Waaw, fu mu la ne tegal sa tànk fii ci colombophilie moom war nga faa mën a teg sa tànk. Ay grand Saliou Baax bu Thiès, waaw, grand Papis Sani Papisu day produire ay sujet, jël jox la ne la naawala compétir, wala mu jël ay sujet ne la am produire nga liggéey. Man loolu ku la koy defal ci colombophilie moom mun naa ne mu ngi lay teg ci code bu baax a baax. Di nuyu waa Askan si bi, waaw, ñu ma limam du ma lim, ñoom bàcc, ñoom Ahmed Xuma général Ngom, sama gars yooyu noonu ak waa Tëngéej, ah du ma leen fàtte, Dala ak Gay Lox, gars yëpp maa leen di ziar.
Waaw, ñu ñëw rek si mot bi yéen tey jii boo doon conseillé jeunesse su Sébi yi nga xamante ne tey li nga wax nii yëpp ci pigeon yi, tey boo leen doon conseillé, lan nga leen di conseillé pour ñu gën a jàpp ci colombophilie?
Colombophilie moom bu nekkee xas nga ba nekk ci moom, lu ma lay conseillé daal mooy lépp lépp loo ci nga xamante ne yaa ngi ko ciy def yow champion ji, na nekk lu nga xamante ne na nekk lu palpable daal, di liggéey ay sujets yu wóor, di liggéey loo xamante ne tamit nekk na foo dugal ci àll bi, foo dugalandoo dina xam ne ah champion mu kenn. Même boo jëlee avant ndaare, boo jëlee ndaare kay, ku jël avant ndaare sax war na fekk tey moom champion la dóor, comme ni ko sama patron di waxee rek. Yow boo duggee ci kër jël ndaare, ku jël avant ndaare dina fekk donte avant ndaare la jël, dina xam ne yow mu jël ndaare da laa dóor.
Ci compétition yi, mel ne bari na ay compétir ci niveau extérieur yi, sa rêve bokk na ci compétir extérieur wala di compétir.
Waa, mooy li ma la wax rek, boutique mbagg boo gis, waaw, xelam mu ngi ci magasin, comme ni ko gars yi di waxee rek, wala ci ay boutique boutique. Ñun ñuy compétir fii nii ay derby, ñaan na Yàlla compétir zone, te boo demee zone di nga dem benn instant ngay gën a augmenter sa niveau, di nga bëgg compétir extérieur ak yooyu noonu, comme ay ñoom champion Aliou Ngom.
Waaw, macha Allah, am na solo. Lan ngay wax waa Palor TV ak waa Askan Sébi ci colombophilie nga nekk Sénégal?
Waa Pulo TV, ma leen di jaajëfal ci seetsi bi. Avant tout colombophilie bi, di leen wax rek mooy boy yi fi nekk ak suñu grand yeeg ñëpp, di leen wax ca nañ jàpp rek dina baax incha Allah. Waaw, di nuyuwaale sama grand champion Bertin, waaw, di ko nuyu bu wér-wér. Da nga moom mag la boo xam ne mu ngi teg xale Sébi ci côté, di leen dimbali bu baax a baax ci colombophilie bi.
Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, waa Sébi ak ñëpp, élevage bi avancé rek.
Waaw, ñu ñëw ci père rek, père laaj ko ay quelques questions rek li nga xamante ne moom nga xam ci Babacar, ci ay comme témoin ak ci 313 loft bi, ci niñ ko créé ba xam.
Waaw, asalaamaaleykum waa Palor TV, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Waaw, di la wax ne Babacar sama gaañ la moom, waaw, sama xarit la moom. Comme ni mu ko waxee rek, su fi nekkul moom, waaw, maa ngi fi toppatoo pigeon yi, mooy loolu. Waaw, 313 moom nag nekk na lu mu bëgg moom, dañ daan dem classe sax si devoir am 313 la ciy bind. Waaw, noonu moom lekk na lu mu bëgg. Waaw, di ko ñaan nag, waaw, Colombophile yàlla na jëm kanama, waaw, ba mu ne ñu dégg ko fédération, incha Allah, mooy loolu. Waaw, di wax waaw jeunesse su si Sébi, waaw, suñ mënee topp si tànk yi, ñu topp si, dina baax, incha Allah.
Waaw, dégg ngeen ko waa Palor TV, macha Allah. Tey comme ni ñu leen ko waxee woon, dañoo ñëw seet si champion bu mag muy Babacar 313 Loft. Waaw, gis ngeen sujet yi, macha Allah, présenté nañu li nga xamante ne mooy lijjanti, wax na ci li nga xamante ne mooy parcours am, macha Allah. Moo nekk nii, waaw, comme film moo nekk nii. Am na ñoo xamante di dem di compétir ci ay lu mel ne ay 100 kilomètres, 200 kilomètres. Waaw, ñuy ñibbisiwaat ci heure bi nga xamante ne duñu fanaan. Loolu yaakaar naa ne am na voyage yoo xamante ne bu doon nit la woon sax mu fanaan wala mu pause, te pigeon yi duñ ko def. Kon macha Allah, tey ñu ngi woon fii nii Sébi, seet si ki nga xamante ne mooy champion bu mag. Waaw, di nuyu waa Sébi bu baax a baax, di nuyu Colombophile Askola Sébi bu baax a baax, di nuyu seen président Papisou. Waaw, di ko jaajëfal, di wax liggéey bi macha Allah, incha Allah dinañu seet si ñëpp. Waaw, di wax ne tey suñ troisième numéro bi ñu am moo nekkoon tey Sébi lañ ko indi woon di seet si champion Babacar. Waaw, di jaajëfal ñëpp.
Lii mooy.
Xar xar xar. Micro bi dama ko dindi woon.
Waaw, gis nga champion bii nii moom laa leen doon wax sànq, mooy champion.